Trop loolu la def fi ay révélation. Laaj naa ko aussi ci Nabou Leye, am na li nga xamante ne nii wax na ko ci tamit, loo xamante ni lu doy waar la, wax na ko ci Nabou Leye démb bi mu ko jëlee. Dominique, bu baaxee rek ñu déglu vidéo boobu bi nga xamante ne nii envoyé naa la ko léegi, nga xool cri de cœur bi nga xamante ne nii Aïda def na ko démb.
Lu muy dund, man ak Yàlla kese ñoo ko xam. Abdou Khoudia Aziz mënoon naa góorgóorlu ba du dem.
Dëgg la.
Abdou Khoudia Aziz mënoon naa xalaat lu nekk ci ginnaawam.
Ba du dem.
Ba du dem. Aziz mënoon nañoo jàppale ba du dem. Waaye ku def lii, waxuma ñeneen ñi ñuy wax jàpp nañ leen, bàyyiwuñ leen. Man kenn laay wax, moo dul moo bu xam ñu koy waxatee sax.
Modou Diaw.
Mamadou Lamine Diaw gàtt na suñu àq. Man duma wax kenn ndax moom lu jig njaak Mamadou Lamine Diaw moom mooy njaak.
Moom mi taxaw assumé moom.
Moom mu taxaw ne assumé moom ne moom moo rey, moom ci rey ñi la bokk. Mamadou Lamine Diaw, suñu àq Yàlla na ko dal. Mamadou Lamine Diaw, Yàlla na ko suñu àq dal, te lépp lu mu def Aziz Dabala mii, Yàlla na ko gis ci ku muy dund. Ndax nag reyul Aziz Dabala, ñun ñii la rey. Man waxuma ñi ñu jàpp, waxuma ñi ñu bàyyi, ñeneen ñëpp waxuma seen wax. Waaye ku taxaw assumé na maa rey, maa def nii, maa def naa. Ñu mel ni ku yor xar. Ñu mel ni ku yor xar. Bu ngeen tiimoo ne woon autopsie Aziz Dabala bi, ñu mel ni ñu tiim xar. Doomu aadama kenn ku ndaw nga jàpp sa paaka di jam, di jam, di jam ci benn koo xamante ni bàyyi fi ndeyam, bàyyi fi ay fameem, amul jabar, amul doom. Mamadou Lamine Diaw, gàtt nga suñu àq. Yàlla na la Yàlla weer ci barke Seydina Mohamed. Du ma wax keneen nag, ndax man leneen wóoru ma, mais ku taxaw assumé na moom moo def, Yàlla nañu Yàlla àtte ak moom. Su ma waxee loolu, sama yaay day bañ loolu, naan carrément kenn du ñaanal nit lu bon. Waaye man maa ko ñaanal. Li mu def ñii duñ ko ko baal te duñ ko ko baal ba ko roog muy dee, parce que suñu xol la yóbbu. Ku amoon njëriñ suñu famille la yóbbu, muy Abdoul Aziz Ba, ku amoon avenir ci aar bi, ku baayam bëgg, ku ndayam ji bëgg, buy jox yaayam xaalis du xool. Ñu jàpp doomu aadama ba fekk ko ci biir këram di ko def lu ñaaw ba Aziz dee. Ba pare ñu génn ñu koy waxaatal ay wax yu ñaaw ci Aziz Dabala, koo xamante ne xamul lu bon. Foo ko fekk mu ngi julli. Aziz du wax lu ñaaw, Aziz du def lu ñaaw. Aziz Dabala nekk nit ku baax, nekk nit ku baax a baax a baax. Ngeen fekk ba ci appartement am def ko nii. Yàlla nañu Yàlla àtte ak ñoom. Maa ngi jéggalu bu baax a baax. Su ma amul lu ma gën a bu ba tey maa ngi góorgóorlu, bëgguma woon sax tuur xeewal. Waaye Mamadou Lamine Diaw, suñu àq Yàlla ñu dal, Yàlla na ko dal. Ngeen baal ma àq bu baax a baax am.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jàpp doomu aadama fekk ko ci biir appartement am def ko lu ñaaw. Lu muy dund.
Révélation yi nga xamante ni Aïda def na ko démb, nee naa la fi ma doon defee émission bu ñu fa nekkoon ñëpp doon jooy. Mi yaayam di Mamadou Ba, di Aïda ba ci Mbodja. Man mi sax xaw naa cee tuur xewal parce que gis naa métit bi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy dund vraiment, surtout yaayam. Yaayam li muy wax mooy lu ko metti dina dem wuyu ji te du xam kam noo rey ki nga xamante ni moom mooy doomam. Bi nga déggee vidéo Aïda, noo ko jàngatee, Ngoné?
Waaw, vidéo bi boo ko seetaanee, Abdou, sa xol sax dafay tooy. Dangay xam ne kii xol bu metti lay waxee. Dangay xam ne comme autopsie bi mu tiim nga war a wan ne lii rayu yéene lañ ko doon def. Parce que nga tiim nit, gis ku koy jamat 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 yooyu bu bari. Nga xam ne jamat yooyu, Abdou, dangay xam ne bu autopsie bi génn na. Waaye bis bu mbir mi di leeree, nga xam ne du jamatu benn nit. Jamat yii nga xam ne moom la Aïda wax, ñu tiim nit fekk ko ba biir këram. Abdou, li ma lay wax ne la biir kër yi ñooy làqukaay, ñu fekk la ba sa biir kër, jamate la, rey la, def la lu bon, def la lu ñaaw. Lii boole ñaari nit ñoo xam ne dégg leen a jamate jamate jamate, nga xam ne jamate yéene la. Moo lay wan ne yii du benn nit moo ko def, Abdou. Parce que am nee naa la Aziz Dabala jàmbaar la.
Lu ñaawee nii musul am Sénégal.
Lu ñaawee nii musta am Sénégal. Nga fekk nit ba ci biir këram, rey ko rey bu ñaaw, jël ñaari nit, double meurtre, nga rey nit ki diri yóbbu ca kii ba, ca yóbbu ca douche ba, reyaat keneen ki ci salle bi. Moo tax ma ne la Abdou Aziz Dabala de chaîne boobu du benn nit a fa nekkoon, du ñaari nit ñoo fa nekkoon, du ñetti nit a fa nekkoon. Parce que boo xoolee nga xam ne Aziz Dabala, nga xam ne il est souplesse, dafa souple. Nit la koo xam ne nit ko oyof la. Soo ko xoolee fecckat la, dafa oyof. Nga xam ne Aziz Dabala benn nit rey ko, ñaar nit rey ko, te jamat yooyu jamat yooyu jamat yooyu du benn nit. Ndax benn nit mënta tiim Aziz Dabala def ko rey ju ñaaw.
Jëf ju ñaaw jooju.
Nga xool ndeyam ni mu màggetee, nga xool ay waa këram yaakaar ko, nga xool ay de mii xaalis boobu nga xam ne yoral na ko àddu, xaalis mën na lu nekk.
Xaalis mën na nu leen nit dem na fi di teggi ci xaalisu nattam. Ñu teggi la jox la xaalis ba pare boole la ak ay bandi.
Neen yor na.
Ne leen teggil naa ko, nit dem na fi teggil la xaalisu natt, teggil la alal ba pare boole la ak ay bandi, am na fi. Du benn, du ñaar, du ñett nga gis ko. Billahi wallaahi. Kon tey jii dama laa wax yow en personne, billahi wallaahi taalaahi wa barakatu. Li ma lay wax nii du deñ ba keroog muy leer. Billahi wallaahi, nee naa la Aziz Dabala ñaata xarit la amoon, ñaata àndandoo la àndoon. Lii gàcce la ci Nabou Leye.
Dëgg la de.
Moo tax ma ne Nabou Leye bu amee jom dëgg, moom ak ay mbokkam ak ay avocat du ñu toog di ñaan liberté provisoire. Lii ku ciy gor dëgg da ngay toog ba yoon sa tal la nga génn en haute voix. Nga génn ak sa bopp ca kaw. Parce que tey sa xarit bi nga la àndal guddeeg bëccëg, yow mu dee ñu woole ci di la ci takkal rek erreur la. Billahi wallaahi, mu dee ñu woo la yow en personne ne la ñëwal. Lan moo tax ñu ne dañ laa entendre, ñu entendre la say morom tee la. Te kan moo ci tuddaat sa tur tey? Mamadou Lamine Diaw balaa moo tudd Nabou Leye arrêté woon nañ Nabou Leye.
Ndeysaan.
Mamadou Lamine Diaw balaa moo tudd ci dossier bii Nabou Leye arrêté woon nañu Nabou Leye ba pare.
Ndeysaan.
Kon kii bi mu demee ba tudd ko def révélation, tudd Nabou Leye, tudd baat beneen tur, jël ay tur yoo xam ne da koo tudd boole ko ci dossier bi. Kon nga war a xam ne Abdou, mbir mi bu feeñee loxo dina dem gémmiñ de te du ànd ak danku ceeb. Barki Seydina Mouhamed. Ma ne la mbir mi bu feeñee loxo dina dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb. Barki Sidi Fagay dem ba mi ci njowaar, bu feeñee day dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb. Man maa la ko wax. Billahi wallaahi. Kon lii nga gis tey rakk Aziz Dabala bi wax ko muy bientôt li nga xam ne mooy 2 ans. Billahi wallaahi taalaahi barakatu. Xool yaakaar naa ne xol yi dafa metti. Lii kuy sénégalais da laa naq ñu ëlbati ko Abdou liggéeyaat pour def sénégalais yépp bi ndaw Nabou génnee li nga xam ne mooy kaso. Ñu defaat ay njabar yoo xam ne sénégalais yépp dañoo wër naan ko baal ma.
Waaw.
Waxuma la ko woon.
Ankay.
Ñëpp dañoo wëraat defaat ay mystique yoo xam ne ñëpp naan ko baal ma ndax génn na.
Naan Nabou baal
Ma ne la Abdou nañu toog ñu seytaan. Man maa la waxoon ne la libération, ma ne ko nañ toog ñu seytaan. Biddéexi amul njabar bu ñu mën a tee def ci diggante bii liggéey Aziz Dabala wala liggéey sénégalais ba mu jàpp. Ñaata xarit ñoo fi doon ànd chaîne ray bi sénégalais ñëpp gis nañ ni mu demee. Duñ ci ñëw sax, du ci ñëwaat. Yow kër goo xam ne yaa ngee caabi sa poche, nga ne damaa woo diw jotuma ko, nañu nangam taan dajji bunt bi, nañu def nangam def nangam. Sa xarit boo àndal ñaata at ñu tëjj bunt bi. Ah, couloir yi plein de sang rouge.
Dëgg la.
Doo xam ne du deretu muus, du deretu xaj, du deretu golo, mu leer na ay deretu nit la. Ku nekk fii nga ànd ak conscience tranquille, wala yow da ngaa jooy li ngay jooy ba pare, wala da nga jooyul. Ñu wàccee koor ya yaram yoo ñoo xam ne dañ ko jamatee, nga ànd ak fekk lan la sa doom di jooy nga naan ko lan la.
Ñëwal ñu dem.
Ñooñu dem, ñëppay dee, ñëppay dee. Imagine loolu jëm wax jooju ak jëmm jooju, sénégalais duñ ko fàtte ba ici repose.
Wallaahi.
Kon Aziz Dabala bi ki ko rey, ñi jamate du benn, du ñaar te du ñett, te bientôt dinañ feeñ. Man maa la ko wax, ñi jamate, waxuma la ñi jàpp de, dama ne la ñi jamate du benn du ñaar. Vision laay waxee, du ma procureur, du ma juge.
Ñoom nee nañ gisee autopsie bi waaye.
te dañuy ñaan Justice def li nga xam ne mooy liggéeyam. Imaginel pas coup de couteau yooyu nga xam ne moom la dugg jamat, moo lay wan ne yëfu soxor lañ ko doon def. Te Aziz Dabala dañ doon réclamer natt boo xam ne Nabou Leye da ko yoral.
Ay na nee na ba tey gis ñu natt bi.
Ba tey gisuñu natt. Te xam nga ne natt bu Aziz Dabala te natt léegi ba xam nga ne natt saw kotu loolu amatul, ay natt 1 million yooyu tubaarkàlla, jéegi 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 kunkang yu mel ne man na ñooy natt ay 5 ak 10 naan ñi ngi tekk ay 200 000 ak 250 000. Ba xam nga ne natt yooyu amatul. Natt yi am léegi ci réew mi ay 10 millions jëm kaw la ñuy tekki. Barki Seydina Mohamed. Na natt yooyu maanaam loolu. Jéegi saw katulal yi mel ne man di natt ay 15 tekki ay 10 000 ak 20 000.
20 000.
Ak natt ba ñu naan 250 000, natt yooyu amatul. Natt yu mag yi am ci réew mii, ay nit ñi ay 10 millions, ay 15 millions, 20 millions jëm kaw la ñuy teggi. Barki Seydina Mohamed. Kon Aziz Dabala mi buy dem ba teggi nattam, am ab terrain teg ab yéene pour tabaxal ndayam pour teg ko ci, kon natt ba du natt sawkatu lal de. Du nattu mili mili mbasaa. Natt la boo xam ne natt bu am jom. Kon natt boobu nga xam ne ba tey dañ cee toog, Nabu ñu ne joxewul natt ba ba tey lépp bëgg a taabi jaaree noonu taabi àjjana. Ñu ne déeta waaye première nga def say clic, def say kalak, def say ñambaan, Def say ñog mante ko yëpp, def say mbir ak yooyu, ñog mante ko ba mu saf. Tubaarkaala, libération am. Deuxième, tubaarkaala, masàllaa, nga def say ñog mante, def say yëf ak ay yooyu yëpp. Man daal sama rawaanu ilimaan lakkale nañ ñoom, ku leen saf la ñuy xeexlee. Man lu ma wax ñu validé.
Ñu validé.
Te Yàlla suñu borom, jërëjëf, alhamdulilah. Yàlla suñu borom bu ma nee kun rek mu ne ma fayakun.
Macha Allah.
Barke yonent bi. Alhamdulilah, jërëjëfati Yàlla suñu borom, bu ma nee kun rek mu ne ma fayakun.
D'accord Ngoné, mais démb bu ma toogee Bi ma toog ak Aïda, dama profité waxtaan ak moom ci lu bari.
Ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na trop.
Ba autopsie bi, Aïda wax na ci loo xamante ne nii moom nee na information bi nga xamante ni moom la donc moom la ñuy génne. Yu ci bare dara amu ci, ndax ñoom bi ñu toogee ak juge bi jarul mu koy wax ci li nga xamante ni moom mooy ci émission bi. Mais en tout cas li ñi ñi di wax ci autopsie bi ak ñoom ni leen wax bokkul. Ban jàngat aussi nga amaat ci loolu?
Aïda daal li mu wax, man gëm naa ne mooy dëgg. Parce que bu ñu defee am ut seeni influenceur, uti seen mbir, ñu naan autopsie bi génn na. Nee nañu kee set na ca, nee nañ kële set na ca, gisuñu gisu trasu nangam, gisuñu trasu nangam, gisuñu trasu nangam. Man de ma part, am na loo xam ne du ma jiitu justice, Abdou.
Ci liggéeyam.
Waaye nee naa la du ma jiitu justice ci liggéeyam. Waaye man de ma part, man mi am vision, man mi di gis, Abdou, ba may taxaw di def ay révélation naan la ci li ma Yàlla won ci baatin. Ci borom rasta yi ma gis nangam, gisaat nangam, gisaat nangam, gisaat nangam, ma toog di ko wax, ma wax la borom rasta yi jël yoon.
Dossier bi kay dañ ko.
Bi ma lay wax, ba ma lay wax ne la borom rasta yi ma gis mu jël yoon uti ji ay ñaan, Abdou. Abdou, yàgg naa la wax borom rasta yi de, tudduma turu kenn de. Moo tax ba ñu waxaatee ñu ne dossier bi nii liñ ca wax ak la enquêteur yi tee ak la ñu gis ak la ñu wax, duñu taxaw di ko wax kenn. Xam nga dossier Aziz Dabala dafa nekk loo xam ne li juge tee, li procureur tee, ñu ciy liggéey di rafetlu seen liggéey, jàmbaar gi ñu jàmbaar, rafetlu seen liggéey, macha Allah. Ci procureur Saliou Dicko, defe naa ñoom ñoo yor li nga xam ne mooy dossier bi. Pikine Guédiawaye, macha Allah, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax a baax. Nga xam ne lu am solo lañ ciy def. Ñoom yaakaar naa ne seen liggéey, gisoo ba tey dossier Aziz Dabala bi ab procureur bu génn communiqué, wala ab avocat bu génn communiqué, wala ab juge bu génn communiqué. Man Yàlla suñu borom daf ma may vision.
Test ADN bi ñuy wax.
Test ADN bi la waa kër ñoom Aziz Dabala wax toog ci. La ñu xam la leen juge woow wax leen teg seen loxo. Kon yaakaar naa ne ñoom la ñu xam ak la leen juge wax ak li mbedd mi di wax du benn, Abdou. Man ba ma lay wax ci dossier bi di la wax borom rasta yi demoon uti ñaan, ma tëdd Yàlla wan ma ko ci baatin, ma gis ko ci wàllum vision, ma gis ko ay mbir amaat, ay yëf amaat, ñu génnaat tudd ci ay nit, wax ci ay nit. Kon nga war a xam ne dossier Aziz Dabala bi dossier bu ma téye la. Ni ma téye woon dossier Fallou Fall, di ko ñaanal ba Yàlla suñu borom may ko libération. Tey rek woon nañ ma nit ku gore ak mbay.
Ndeysaan.
Seen ndey ju baax jooju Faat Jaañ Naasi, moom tam maa ngi koy nuyu ba baax bu baax, dañ may woo fu ñu toll di déggante ak man. Billahi wallahi, ma ne la dossier Aziz Dabala ak dossier mbay mii, samay rawaan bëgguñu injustice. Man bëgguma injustice, dama koy xeex, maa ko téel sama bopp. Te la ma def ci ay sarax ci Fallou Fall ak la ma ca joxe ak la ma mën a def, billahi ëpp na ay millions di dem. Ñaata million? Kon ñi ngi toog di ma déglu, mbay mi xaritam mi ma daan jokkalanteel, ay waa këram di wax, xam nañ ne du ma fen. La ma leen doon wax ne def leen nangam, def leen nangam, Def leen nangam, def leen nangam.
Fall bu mu génnee sax ñëw na sa kër, waaw.
Bi ma waxee ne dossier bi dinañ ko renvoyé, ñu waxaat ma ne renvoyé, waxaat leen renvoyé ci Fallou Fall, ñoom ñëpp ñu gis ci. Beneen bi ma jox leen gerte, ne leen jox leen xorom, ne leen dem leen ci buntu kii ba ngeen defal ma ko ba fële. Troisième bi ma ne ko day taxaw, te ki nga xam ne am na kenn ku mu dëgër ci moom, te ki dëgër ci moom, macha Allah, defal lii mu tojtal ko nangam ak nangam dina am. Te libération bi day am. Ma jox leen heure, jox leen date, jox leen bi nit man chiffre 3, te ba ñu ko defee dañ cee am ndam. Moo tax ma ne la dossier Aziz Dabala bi, xaw ma Aïda, musuma la laaj numéro am.
Dëgg la.
Musuñu déggante ku dul Papa naa kurus moom nga xam ne moo fi defaloon vidéo.
Pourtant ñu lay Rafetlu démb bi mu demee ñu la doon laaj.
Ndeysaan, ndeysaan. Wallaay, ñoom it nit ñu baax lañu. Ma taxaw ci ñoom ba musuma leen laaj seen numéro, musuma fa dem, xaw ma seen kër. Waaye damaa taxaw te Yàlla rek tak ma def ci ab ñaan, ma fee taxaw ndax Yàlla rek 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 a tax ma def ci, te Yàlla tax, ndax lan jullit ak moromam, parce que dossier bii man ay rayantu yi, man sama jooy yombul de. Salaam naa nag buñ ne ñii ma jooy, buñ ne waaye sama jooy yombul de. Li ma toogloo jooy ñu ne dañu rey Aziz Dabala, muy information boo xam ne dama ko doon seetaan TikTok ñiy défilé bañ naan rey ko, bi may jooy ci douche bi di yëkkat comme xale, man jooyloo ma yombul. Billahi wallaahi, jooyloo ma man yombul.
D'accord.
Ma jooy ci ba mel na xale. Billaahi laa xam ne dossier bii, man maa ko téye en main. Lépp lu ma ci mën ci sarax def ko ci sarax, dama koy def bientôt ba ñu am li nga xam ne mooy ndam.
Loolu révélation yi ci def yëpp.
Man maa ko wax. Man chiffre 3 révélation yi ma ciy def, tubaarkàlla macha Allah, cette vision te sama vision jéggi na Méditerranée tooyal Europe, sama vision jéggi na mer Rouge tooyal Arabie, sama vision bi tubaarkàlla macha Allah jéggi na océan Atlantique tooyal Amérique. Nee naa la Abdou, seetkat ak giskat c'est diamétralement opposé. Nee naa la j'habite au profond de la mer, c'est la commandante de la mer. Waaw.
Dominique, am na vidéo bi ma la envoyé, mooy bi ma lay wax sànq.
Waaw.
Ci test ADN yi nga xamante ne ni defoon nañ ko.
Dama.
Andi na ci ay révélation. Beneen bi mu wax ay révélation ci Nabou. Bi ma ko laajee question dane Nabou daal vraiment loolu nañ ko déglu, après ñu ñëwaat ci. Dominique, vidéo bi baaxee mun nga tegal ñu ko ñu déglu ko. Ali donc bu Modou Diaw, keneen kii nag xamuñu ko ba tey, x la, mais ñu ngi ci doon tudd ku ci mel ni Nabou ak Tarba, maanaam bu amuñeew li nga xamante ni moom mooy test ADN boobu ñu ci doon wax. Di ngeen liggéey information boobu, noo leen ko dundee?
Nuñ ko dundee? Yëgee wuñ, dundee wuñ ko dara, comme ni ko Sénégalais yi dundee lañ ko dundee. Mais loolu gu ma amee, ku ci mel ni Modou jugoon na dox laajte loolu noonu.
Lu ko waral?
Lu waral loolu. Mais comme niñ koy waxee rek, Abdou Khoudia, am na lu baree bare loo xamante ne mu ngi am ci réseaux sociaux yi. Lu ñuy wax, billaahi xaaj bépp dëgg ne lu xaaj bépp amul.
Kon des fois da ngeen jëjee gis ñu koy wax ci
Des fois ñu wax lu bari comme ba ci test yi sax.
ADN.
Ba ci ADN bi aussi, lu baree bari am na yoo xamante ni sax ñoo ngi naan nangam ak nangam. Justice moo ngi koy lii, mais am na lu ñu ci xam loo xamante ne am na yoon yoo xamante ne sax waaw mooy loolu, lu ci bari amul. Mais ñun nag nañ toog, ñoo ngi toog daal di déglu, Yàlla baax na.
Ay avocat wu Nabou ba tey ñu ngi dugal pour liberté provisoire, mais ñoom sax bi ñuy wax bii mooy li ñu bëgg mooy mu nekk bracelet électronique boo xam dañ koy takkal mu génn. Noo leen di jàngatee njëkk côté may ko liberté provisoire, pare yóbbuwaat ko, tey ñu bëgg mu bëggaat beneen liberté provisoire? Loolu tamit du nga ko déggee, est-ce que nekkul ne affaire yi xawul féete ci côté Nabou Leye?
Ah, ci cadre femme boobu moom, du ma ci mën a sori parce que xam nga lu tax? Man femme bi du ma gën a gore te duñu ëpp fulla.
Dëgg la.
Ndax gu mu génnee musta wax ci famille Aziz Dabala dara.
Wootewul, ñu fexewul.
Dégguñu ko, gisuñu ko. Kon boog dafa wan ni mook Aziz Dabala ñoom ñaar ñu am kóllëre, mais nekkul ñun ak moom. Comprendre nga? Sagam moom mat na ba dund na 8 mois yoo xamante ni ci biti la nekkoon. Gisuñu ko, dégguñu ko, waxul si ñun.
Vraiment.
Man aussi dinaa am fulla, am fayda, mat aw ma lu may wax ci moom. Bu nekkee takk na, Yàlla na yoon def liggéeyam. Bu nekkee takkul aussi, Yàlla na ko Yàlla leeral. Loolu kese laay wax ci ku jigéen kooku noonu.
Justice nga yaakaar ni féetewul côté boobu, ndax maa ngi koy wax sànq Mamadou, information boobu rek lañ gën a dégg que yéen seen info, parce que amaana sénégalais yi yéen la gën a soxla seen information ci kaaw Aziz ni mu demee ba xam ni ci def ay jéego. Loolu tamit boo déggee sénégalais yi di ko wax, naka la leen di def?
Non, dara, wax dëgg Yàlla, comme Yàlla daal, ñun jël nañ lépp teg ko ci loxoy Yàlla. Justice Yàlla moom moo ëpp doole. Ñun teg nañ lépp ci loxoy Yàlla.
Maire bi donc yaa ngi koy wax sànq, mu nekk loo xam ne lu ko metti la. Des fois dañu gis nga dugal ay vidéo yoo xamante ni amaana bu gisee ay vidéo Aziz donc dootul amati jàmm. Loolu aussi naka la lay def? Ngoné, dégg nga question yi ma la bëggoon laaj, wax na ko ci ADN bi, wax na aussi Nabou Leye donc bu mu génnee woowu leen seetlu ko, moom du wax ci moom. Nabou dafa war ne mook Aziz ñoo amoon kóllëre, mais pas ñoom. Noo jàngatee tamit révélation yi nga xamante ni Aïda def na ko démb?
Waaw, révélation li nga xam ne moom la Aïda def. Xam nga mooy tey ba tey ñi génnoon tey di fëgg seen dënn di wax, man boo ma xoolee sax wax ji dama cee soriwul woon. Parce que nee naa la lu ñu Yàlla suñu borom di may ci seet, wala lu ñuy may ci baatin, wala lu ñuy may ci vision, ñuy toog di ko gis ci saa su ne, yaakaar naa ne duñu toog di ko wax. Kon dafa nekk loo xam ne liñ ci wax ak li am, yaakaar naa ne c'est diamétralement opposé. Moo tax dama ne patt toog. Nee naa la man Yàlla suñu borom tey du ma toog di tudd nit wala may farfarloo wala dara. Mais sañ naa tëdd, Yàlla suñu borom mi may won won ma. Sañ naa tëdd, rawxaana ilimaan yi may àndal di ma won won ma.